Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mu mel ne buñ gisee jotaay bii nag, am na loo xam ne ci la ñu jóge, waaye am ci loo xam ne ci la ñu jëm, muy mbooloom Xadaa'iqul Fadaayil gi nga xam ne dafa lëkkale nit ñi nga xam ne dañuy dund xasiida ci biir Mbàkke Bawal. Mu mel ne mbooloo la moo xam ne foo dugg ci biir Mbàkke Bawal da nga ko fekk ñoo xam ne bokk nañ ci mbooloo moomu. Tam ñu koy misaal ne bu doon garab, foo dugg fu nekk ci biir Mbàkke Bawol da nga ko fekk ab reenam wala bànqaasam. Mu mel ne mbooloo la moo xam ne dafa dajale lu baree bare ci ay jëwriñu daayira. Mu mel ne ñoom nag seenub liggéey ci at mi, ni ñu koy doxale mooy weer wu dee danañu ko jox kenn mu aye ko, ñu daje ci këram waxtu tàkkusaan, ubbi ko fa kaamilu alquran, wéyal fa durusum xasida ba timis, ñu ñaan. Bu ko defee jox suñuy boromi xam-xam ñu soññ ñu suñ diine ak sunu taalibe. Mu mel ne nag mbooloo mi dafa am ci nu mu tënkoo. Ni mu tënkoo mooy mbooloo moo gis danañ am njiit, waaye mu mel ne nun suñu borom danoo xaasal suñu njiit. Mu mel ne Serigne Modou Kéemaan Mbakke moom Serigne Abdoulahi borom dër bi Mooy kilifa ak mbooloo mi. Boo dikkee ci biir mbooloo mi nag, doxale naag moom suñu diggante sëñ Mahamad Thiam mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji. Waaye boo demee ci soxna yu tedd yi toog itam, soxna Assu Mbàkke moom Serigne Jili moom sëñ Modou Mamoun mooy jëwriñ ji. Mu doon mbooloo moo xam ne nag dañoo woowaa Mbàkke Bawol gépp ci ñu ànd liggéeyal sëriñ bi, ndax loolu rek mooy seenub yëngu. Mu mel ne nag dox bii ñu doon dox di sant sëriñ bi, daa mel ne képp koo xam ne Yàlla da koo sant, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ko, mbooleem malaayika yi sant ko, mbooleem yonent yi ñëpp bokk ko sant, jàpp naa ne dox ci mbedd yi di ko sant jaadu na, te kooku mooy Cheikh Ahmadul Khadim. Mu mel ne képp ku koy sant da ngaa dugg ci biir cantuk suñu borom, képp ku koy sant da ngaa dugg cantuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daa wax ne Yàlla sant na ma, yonent bi sant na ma, malaayika yi sant nan ma, mbooleem ñeent sahaaba yi sant nañ ma, waaye mbooleem nit ñu baax ñi fi jiitu woon ñëpp sant nañ ma ngir yeesal gum yeesal diine yi lislaam ji nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñuy waajal bis boo xam ne mooy bisu xasida bi ñu amal at mu jot, muy gannaaw suba ci ajjuma ji. Mu mel ne tey jii ñu doon dox dox sant boo xam ne sant borom Tuubaa lañ ci jublu woon. Bu subaa itam incha Allah fas nañu yéene amal guddi ajjuma bu bët set jotee ci ajjuma ji nag moo doon bisu xasida bi nga xam ne dañ koy yendoo ci jàng alquran ak xasida, lépp jaamoo ko Yàlla, sant ko Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ci dollee woo waa Mbàkke Bawol gépp te di leen woo itam ci mbooleem mbooloo mi ni muy doxee ci at mépp, ndax mbooloo mi doxul ba weer wi rek mu door a woote bisu xasida, waaye dafa mel ne 12 weer yëpp dañuy dundal mbooloo mi ni ko soxna yi dundale, mooy dimanche su jot ñoom it danañ daje jàng alquran, jàng xasida. Góor ñi weer wu jot danañ ci daje benn yoon. Kon muy mbooloo moo xam ne li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, liñ ci gën a taamu nag mooy defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, ndax dafa mel ne mbooloo mi bari na ay góor la ak i jigéen, waaye teewul nag ñu xam Sëñ Tuubaa sàmmonte gi mu bëggoon ci góor ak jigéen ba ñu ngi koy bàyyi xel ci mbooloo mi. Di ñaan lépp luñ ci jëf Yàlla ko Sëñ Tuubaa nangu te gërëm ko te boole ñu ko jullit yëpp. Ñu ngi ci dollee woo waa Mbàkke Bawol gépp nag, di ñaan Sëriñ Muntaxa doole fee yàgg ak mboolem seexi Sëñ Tuubaa yëpp. Wasalaam.
Daouda Dieye, chargé communication Daara Xadaayqul Fadaayil bu Mbàkke. Ñi ngi nuyu julli Sénégal gépp, di nuyu mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Li waraloon tey caravane bi, caravane yaatal la. Sëñ Moustapha Guissé ñëw na ci lu yaatu. Lan moo waral yaatal gi? Mooy ñi nga xam ni suñ borom dafa na leen tawféex ñu yëngu ci xasiida, moo xam ñi koy bëgg ci seen xol la ak ñi am tawféex yi di ko jàng ak nu ñu koy jànge, ñoo lëkkaloo di liggéeyal Serigne Touba ci xasiidaam yi, ci jàng ko ak yaatal ko. Am ndigal ci Cheikh Ahmadou Mountakha ni mu ko daan joxe depuis Serigne Saliou, Yàlla nekk suñu borom dolli xéewal ci moom. Cheikh Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wér. Daara ji Serigne Saliou moo ko sosoon, joxe woon ndigal li, mooy yaatu ba tey jii ñu waajalaat nag bisu xasiida bi mu war a nekk le 15 décembre di àjjuma ji ñu dëgmal incha Allah fii ci pencum Paaleen ci Mbàkke Bawol. Ñu bëgg koo yaatal nag, moo tax ñu ànd ak waa daara ji ak soppe ak andi jàmm yi def benn tour ci biir Mbàkke, ñëw fi taxaw fi waxtaan fi. Ñaxtaan bi ci ñaar mbir rek lay jëm. Sëñ Moustapha leeral na daara ji. Beneen bi ki dolli ko mooy liggéey bi dañ koo baaxoo at mu jot dañ koy jagleel benn thème boo xam ni actualité lay doon. Daaw ñu jëloon jagleel ko jeunesse bi, ndax boo xoolee mbooloo ñëpp ay ndaw lañ. Ba ñëwee ci journée ba 99% yëpp ay tout tànk la ñuy doon. Ñu jëloon benn message bu am solo lancé woon ko, ndaw ñi jëloon ko jariñoo ko. Bii ren nag commission culturelle ak communication ci ndigalul bureau bi ànd tënkuwaat xalaat ni dañoo jëm ci tànn njiitum réew. Ñu toll ci jamono boo xam ni ñii samp ndënd yi bëri nañu, te ay sénégalais lañ, ay citoyen lañ, kon am nañ sañ-sañu joxe suñuy xalaat, waaye laayante biir suñu diggante ak ñi nga xam ni ñooy ñëw bëgg a jiite. Message bi ren nag ñu jëmale ko ci melokaanu njiit nan lay mel. Njiit nan lay mel nag yemul ci njiitum réew rek, njiitum daayira baa ngi ci, njiitu kër gi mi ngi ci, njiitu association bi mi ngi ci, njiitu mouvement mi ngi ci. Képp ku jiitee mbooloo topp ci sa ginnaaw rek, message bi yow lañ ko adressé. Ñu jël exemple Seydina Omar ibn Omar radiyallahu anhu. Ku ne xam na ne Seydina Omar bu ko njiit ñëpp royoon, yaakaar naa kenn du jiite ñu lay mere, ndax maandu te goo xam ne maandu woon na ko ci jëmmi lim jiite, maandu woon na ko ci alali ñim jiite, waaye sàmm goo xam ne Seydina Omar daan na ko sàmm ñim jiite ak liñ jaboote. Ñu joxe ci ñaari exemple yu gàtt. Bi ci njëkk, wax nañ Seydina Omar tawat dal na ko joo xam ni dañ koo digal ni ko lem moo koy faj, te booba bay ji maal bu ñuy wax trésor public am na biteeru lem bu fa nekk, waaye sañu koo jël ndax moomu ko moom, donte boo jiite jullit ñi. Da ne ba ci jullikaay ba bañ julli ba sëlbal, mu dajale jullit ñi xamal leen ni man de damaa am tawat joo xam ne daf maa gaar te wax nañ ma lem moo koy faj, Te baytil maal mooy trésor public bi, gis naa fi butéelub lem, ma doon sàkku ndax am naa ci yéen ndigal ngir jël lem jooju fajoo ko. Su ma ko amul ci yéen ndigal, mu bàyyiwaat ko fa. Jullit ñëpp àndandoo daal ne ko: yow mii njiitul jullit ñi, lem joojee am nga ci ndigal, jox nañu ko ci xol bu sedd guy, nga fajoo ko ngir sa wér, suñu njariñ la. Mu jël lem joojee fajoo ko. Kooku maandu na maandute goo xam ni njiit yëpp war nañ koo roy tey jii. Yaakaar naa ni kooku ku roy ci moom, doo jiite ñu lay tuumaal ay milliards, doo jiite ñu lay tuumaal leneen. Beneen bi, exemple bi ñu jëlaat ci moom bu gàtt, mooy ittewoo mbiri ñi nga jiite. Wax nañ ni bis jóge na dem tukki bu sori, ànd ak délégation bu rëy. Bi muy dëpp dañu: du ma jaar ci yoon yu mag yi, damay jaar ci yoon yu sew yi, ndax ma gis ña fay dund ak ban jafe-jafe la ñu am. Bi mu demee ba ci benn xayma, fekk fa benn màggat gu jigéen. Bi mu duggee ci xayma bi, yonent ak moom ak jafe-jafe yi mu jàngatoo si foofu, moom ci tënk, ci gàttal, moom Seydina Omar wax naa gat gi ne ko: fi nga nekk ruqe na lool. Waaye màggat ga da koo xamal ka ni mais yaakaar ni ku jiite jullit ñi, ku jiite jullit ñi, fa gën a ruqe ci penku ak fa gën a ruqe ci saw, war ngaa xam fépp. Kon mooy boo jiitee mbooloo, kenn ku ci nekk, mooy ka nekk Ndakaaru ci capital ba ak ka ne fa gën a sori ci Sénégal, kenn ku nekk situation yam nekk war nga koo mën a xam, mooy tax nga saafara ko. Waaye fekkente ni génnoo, doo xam li xew. Kon ñi sàkkoo jiite, nañu xam ni ay doomu aadama la ñuy jiite, nañ seet seen diggante Yàlla. Ndax fekkente ne da ngaa bëgg a jëriñ jaam ñi rek, jëru xëccoo, jëru xeex, jëru ŋaayoo. Nañ leen ñi ñaan ci ñoom mooy nañ bàyyi yàqante bi, nañ bàyyi xasante bi, nañ bàyyi wuññante awra yi. Kenn ku nekk am nga sa programme, ñëwal exposé sa programme: lii laa ma bëgg a def, su ma ci àggee lii laa bëgg a def, te nga respecté loola. Bu doyee ñi ñu dénk la, nga ragal Yàlla ci li ngay doxal. Lii mooy message bi. Incha Allah ci journée xasida bi dinañ ko gën a yaatal bu baax a baax. Waaw, ren mooy 15e édition, parce que mbas mi fi jaaroon ñu tëb année boobu, moo tax ñu ngi ci 15e édition, mooy 15 at ñu ngi ci ren ji. Am na wet goo xam ne tawféexi sëriñ bi moo ñuy dimbali, waaye nag ay Sénégalais lañ, ay citoyen lañ, yor ay ndaw ñuy léegi lépp li nga xam ni ndaw da ko yelloo ci mim réew, ndaw ñi yelloo nañu ko, ndax li leen war ña nga cay nab nabi. Kon li état warloo ak ñoom, maire warloo ko ak ñoom, niñ ko jéem a respecté. Waaye dafay mel ni jeunesse bi yëngu ci xeetu zahir bi rek, ñoom lañ gën a mën a def ci ñoom. Tey da ngay am manifestation bu jëm ci zahir, nga dem yëgal ko ministre wala maire wala député wala directeur, mu mën a jël 1 million franc CFA jox la ko. Lii may wax nii, mbooloo maa ngi sama ginnaaw, musu ñoo def lii. Bañ ko dalee def ci Mbàkke ba fi may waxee yow, musuñu koo def. Autorité jël 300 000 wala 200 000 yu mat def ko ci enveloppe, participé ko ci mbooloo moo xam ne bu ñuy dajee dañu ëpp 2000 personnes, ñu ay nit di jógee fële ci Sénégal. Kon dama yaakaar ni nañu xalaat daan ni Sénégalais ba ñuy jox 1 million bi ak Sénégalais bii ñuy xeeb programme am ba koy jox 100 000 wala 200 000, même Sénégalais bi la. Te ndaw ñi sànniwuñu, xeexuñu, xastewuñu, dañuy liggéey seenu liggéey. Bu liggéey bi jeexee, ñu del seeni kër, dem ci daayira ba liggéeyal Serigne Touba. Kon nañ xam ni liñ moom, buñ ñu ko joxee yelloo nañ ko, buñ ñu ko joxut yelloo nañ ko, te ñoo ko moom. Am nañ récépissé, état reconnaître nañu, mais subvention bu jógee ci mairie musuñu ko am. Te see 16 at ci ren, mbooloo maa ngi dund ci Mbàkke, di jëriñ Mbàkke, waaye 1 franc subvention musuñu ko am. Bu journée xasida bi ñëwee daal, kenn ku ci nekk di nga jël sa enveloppe, góorgóor ba sa 100 000 gën ngaa bëri, boo ñëwee joxe ko. Xeebaluñ leen ko nag, waaye dafa am loo xam ni du soutien buñ soxla mu jógee seen poche kese. Ak yelleef yi nga xam ni dañ koo voté ci budget mairie bi, ñu moom ko, loolu lañ soxla ñu delloo ñu ko. C'est parce que duñ ko jëli Bambey, duñ ko jëli Touba gi ñu gën a jege, commune Mbacké lañ dëkk. Kon li àq yi ñu am ci yelleef ak yelleef ci commune Mbacké, nañ ñu ko jox. Ren nag am nañ sant bu baax jëmee ko ci préfet ak commissaire ak commandant, ndax daaw bi ñu def caravane bi métti woon na, ñoo doon organiser suñu bopp di jéem a wàcce oto yi, di canaliser mbooloo mi. Ren préfet teel na ñoo boole ak commissaire, mu boole ñu ak commandant, mu boole ñu ak police, ñu escorté ñu diir bu gàtt, dox nañ li ñu bëgg a dox. Kon ñu ngi sant préfet, di sant commissaire, di sant les sàkku nag li ñu defal, ñu ngi koy sàkkuwaat ca bis ba, ndax bis bi mbooloo ñoo fiy daje te tali bi dafa xat, de circulation bi, citoyen comme moroomu citoyen mënu ñoo réglente, faaw homme de tenue ñëw taxaw jàpp ci liggéey boobu.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.